Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi
Kan la ñu war a ñaan? Ki ngay ñaan day fekk mu nekk ki nga xam ne ku daal di lay day déglu, mu nekk ki nga xam ne ku daal di jox nopp askanam la, mu nekk ki nga xam ne ku daal di jox nopp kilifa diine yi la, mu nekk ki nga xam ne ku daal di jox nopp kilifa aada yi la. Waaye saa su ne gis nañu bépp askan bu nekk ci mim réew di Sénégal, saa su ne autorité yëpp la di kilifa diine, kilifa aada, société civile, amul kenn koo xam ni jamono guñ toll ni adduwoo ci addu ci mim réew di Sénégal. Mën nañ ne sax dankaafu amoon na lu jiitu, ndax kat ñoom ñëpp daal dinañ wax woon bu njëkk ba. Kon tey jii kilifa gii de su daal di taxawee ka wax kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati jëmale ko ci njiit réew mi le, lu jar a bàyyi xel la, ndax kat loola dafa nekk mbir bi nga xam ni saa su ne lu daal di am la. Mu nekk mbir bi nga xam ni xëy na amaana li olof di wax lu ne fàng kenn du ko jeex, te lii def na ne ni fàng. Mu nag lu fi nekk ba nekk fi mooy xanaa sax saa su ne ñaan ki jara ñaan, ki jara ñaan du kenn ku dul azza wa jalla, di buur bi nga xam ni moo daal di sàkk ñu ñëpp, sàkk ku nekk li nga doon ba tey nga doon li nga doon. Mën nañ ne kookee la ñu war di ñaan, ndax kat saa su ne ñun ñëpp lu ku nekk ba nga ñëw indiwoo dara, Yàlla mooy def lu sutura li nga amee lu nekk, Yàlla dafa ci ndam bu baax a baax. Waaye nag askan bu nekk, bu fekkee askanu lëmb ñëpp a ngi ñaan, kooku ngay ñaan rusul benn yoon, xoolul benn yoon, gisul benn yoon, te sax mën nañ ne bëgg-bëggam lépp mooy fexe la tout daal di neutraliser bu baax a baax boobu leen mbir. Kookee ana la nga koy ñaan? Ndax kat li mu doon bëgg ay ati ati at, su ko amee pour nga da ciy jàppandu njànkaafu ci tey ci bu baax a baax, ndax kat loolu mooy li mu daan sàkku di ko bëgg. Kon nag jamono guñ toll nii amul lenn loo xam ni nit mën na kaa ñaan ba tax mu may ko loolu. Kat di ñaan Yàlla mi suñu buur mi nga xam ni mooy buur, mooy bumi bi nga xam ni ku mu neex ku mu nakar yaay falu. Ci loolee ñi tàllal ko loxo fi ñu toll di ñaan daan sàpp ko bu baax a baax président Ousmane Sonko atum 2024, mu neex ku fi nekk, nakari ku fi nekk, ba ñi nga xam ne ñoo di ay alliés, Yàlla teg ko suñu bopp réew mi le. Ndax kat boobaa dina nekk lu baax ci ñun ni, dina nekk lu baax ci biti réew, ci ñi nga xam ne ñoo fara foofu di ay sénégalais, dina nekk bu baax a baax sax ci lépp li nga xam ni moom mi yàgg nañ ko wax. Ndax kat ñëpp daal dinañ d'accord ni homme de valeur lañ. Suñ demee ba ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xam ne ñooy ay ndongo daara, ay kilifa ñi nga xam ni mbàkke mbàkke si ci bépp taraxa boo jël, ñëpp daal di ñëw ci Ousmane Sonko moom mi nga xam ni mën nañ ne bu dee jàng wala lu mel ci côté alxuraan wala yeneen yi sax, mën nañ ne am na ci ñoo xam ni mën na dirante ak ñoom mbagg, waaye ñu nangul ko néega yaay suñu kilifa. Kon daanaka loolu ndawul benn yoon. Waaye nag nañuy sàkku di ñaan fi ñu toll ngir kat atum 2024 mu nekk suñu président. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu day bokk ci li nga xam ne liñ daal di jàppale la. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.